Mbëru Mama Ndeye Ndior baa ngi noonu ndeysaan, di koy ziar. Daa am turandoo barki de moo jaay dañ kaa tuddee laadu sama yaay. Sax teg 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 kikin waaw waaw. Waaw waaw, jëli na tànk ba, génne na ko. L'homme des trois générations am na lu muy signalé sa waay di ko bëreel. Serigne Ndiaye 2, Mamadou Ndiaye. Kor Fatou yee ndeysaan, faye bu ningi fata, maa ngi koy ziar borom Ñoojoor. Waaye fàttewuma sama papa ndeysaan, moom père ba diwaane di Espagne, Mamadou Faye, ana Cheikh Ousmane. Waaw, Baye Arfan ndeysaan, Baye Fall bi, waaye Cheikh Omar borom Ñoojoor ndeysaan, dañuy dugg Ñoojoor ziar ndeysaan naa ñu ma chéri père ba ndeysaan, yaay yanku, waaye di ziar waajuram ya ndeysaan, ku ci mel ni ndeysaan mère Ndeye Maram Passar ak waa kër ga yëpp ndeysaan. Bu ñu demee ñu dalal ñu, tatagal ñu foofu sa Ñoojoor. Lamba ji na kor Fatou yee, waaw waaw. Hey boyo commerçant bu mag ci Ñoojoor. Waaye duñu fàtte sunu papa Yankuba Sarr ndeysaan, le grand champion. Waaw waaw, Mamady Ndiaye am na deux avertissement, Serigne Ndiaye deux am benn. Waaw waaw, nee ko bëreel. Mamady Ndiaye, Serigne Ndiaye deux, l'homme des trois générations.